Am na ñoo xam ne dañuy ca làmbaatu rek. Dañ ne ko doxal, duma ko daan ko, du xeex du bëri. Làmb ji pare na, mu topp média yi ratatat ratatat. Waa ji xam ni mu xam. Waa ji day xool làmb ba mu leer mu jël ko Moodu. Xool na saakees baaxul jëlu ko. Xool na Reug Reug baaxul jëlu ko.
Kon day xool làmb ba mu leer.
Ba mu leer.
Mu door a jël.
Lu leer laa wax de grand.
Ah, ñu ne Modou Lo defatul
Sa waay, man dama ko bàyyi loolu, c'est des détails grand yow. Xoolal, bu la neexee nga ñëw sama kër ma jox leen heure. Yenn heure yi gars yi di ma rawaane di ma vidéo ci miir bi liy am année bi yëpp. Heure bi ngeen paree ma defal leen. Waaye yow grand, man weesu naa foofu waaye. Iba yow xanaa dama fàtte.
Non, man kay.
Ah non, c'est des détails quoi. Am na loolu du ma ci débat. Iba man noo ma si ay këcëng këcëng nii, non non.
Dëgg la.
Dama lay tegal lépp.
Yow dinañ ñëw si yow. Xaaral ñu terminer, xaaral ñu terminer am rek.
Waaye yow.
Mais am léegi kaaw blessure mu Ama, da ngeen ne woon dafa blessé contre Modou Lo. Bruit boobu génnoon na. Ba léegi moom waxu si. Est-ce que léegi moom côté nan ngay ban nouvelle nga ñu mën a jox ci Ama Baldé bi nekk France?
Non, man instant yii toll nii ko lu ma wax rek, Ama Baldé man gisuma gars yi dañ ne daa blessé.
Waaw.
Man gisuma blessure am.
Kon comme Modou Lo gisoo?
Contre Modou Lo laa. Dama gisuma blessure am. Yàlla moo ñëw suñu borom def Modou am ndam.
Waaw.
Nit ko lu ma wax, ndamu jaamul kenn du ko salteel quoi. Yàlla moo def Modou daal leen moom Boy Niang yëpp. Kon tey kon moom ñoom ñaar ñëpp xam nañu yàlla moo dogal. Daanu nañ. Kon lu ñu wax rek, reculer pour mieux sauter. Ama Baldé reculer, dem na entraînement ji. Xam na lu ko war si combat bi. Xam na fu mu war a jëm.
Dëgg la.
Carrière am xam na lu koy xaar. Xam na ne lu yomb amatul fii.
Déedéet.
Ñoom ñoo toll foo xam ne seen buntu àdduna foo xam ne lu yomb amatul.
Lu yomb
Am lamb ji ku bëgg lu yomb da ngay dem fee xooli combat négocié. Yi combat négocié amatul si lamb ji quoi. Voilà.
Mais léegi Jules Baldé ak De Gaulle, pourquoi ñoom du ma gis parfois ñu nekk lan mooy seen problème?
Jules Baldé, De Gaulle.
Waaw.
Non, man jàpp ma ne am nañ problème. Jàpp ma ne am nañ problème quoi. Ndax Jules ni ku baax la.
Waaw, loolu am na.
De Gaulle ni ku baax la. Jules dañuy toog buntu garam, mais daa am benn communication bu may faral di dégg quoi. Nee nit bu meree bul wax. Waaw, nit bu meree bul wax, nit bu boo bégee bul wax. Toogal nga dal nga doog a wax quoi. Moo tax lu bari dama koy jàng si moom. Waaw, damay toog buntu gàlleem mu expliqué ma loolu. Ba jour Korité ñi ngi waxtaan di tërni si ay jour Korité, maa ngi moom taxaw nañ waxtaan lu bëree bëri, après ma doog a dem. Mu nekk nit ku baax quoi, nekk grand bu ñàkk ñaan ko lu may wax rek. Man Pikine amoo fenn sens interdit, ndax fu ku nekk mën naa taxaw moom waxtaan ak moom, mbër bu ne mën naa waxtaan ak moom, ndax bu ñuy waxtaan jàmm salaam lay waxtaan ak ñëpp. Waaw, rusuma dugub kenn kër, rusuma tamit ñu tegal ma samay audio wala samay appel. Ndax tey kon may wax rek, bu may wax ak yow, lu may wax ak yow lenn la, conseil laa lay jox, lu samay kàddu bu may génnee ak ku mu mënti doon ci àdduna. Kàddu yoo xam ne ku ko dégg di nga xam ne kat kii li mu la wax dëgg la. Voilà.
Mais yéen ngi jëm le 5 mai, combat bu métti yéen ak diggante ak Sa Thiès.
Waaw.
Te dafa mel ni kii mooy andi Sa Thiès. Te jour Doo ñëw stade.
Dinaa si liggéey mais du ma ñëw stade.
Mais léegi yow combat boobu am ngeen client de.
Waaw, Sa Thiès Eumeu Sène dafa nekk combat boo xamante combat bu neex la grand Iba. Eumeu Sène bu ma gis démb. Non, Eumeu Sène pare na quoi.
Da nga ko gis démb?
Waaw, Eumeu Sène bu ma gis démb, Eumeu Sène pare na.
Muy doxale entraînement.
Non, gis naa ko entraînement, mais Eumeu Sène mu gis démb pare na. Eumeu Sène mobile na, liggéey na, gis naa ni gaaw na, am na rapidité. Xam na combat bi lu koy xaar. Bu gaa yombal combat bi.
Bu gaa yombal.
Waaw, bu gaa yombal combat bi. Ndax ko lu rek.
Sëñ Ousseynou mi xam naa ne changé na de.
Non, benn wax Benn wax dinaa la ko wax.
La ñoom sama la mujj amee ndam de.
Bàyyi ma ñoon.
Suñu problème man ak moom. La dëgg de la Baye Mandione doon transféré vocal yi, la dëgg de di ma transféré vocal yi. Baye Mandione Gambien bitéelu diili laa jël tëj ko, tëj ci kanamam na ko ubbi, Baye Mandione mënu ko ubbi, ki mu àndal mënu ko ubbi. Mu oo suma benn paa na ko ma ne ko yaa may yóbbu Njoon esaat. Njoon mu ne ma xam, ma ne ko làmb ji ñaari jël la, bi ci biir ak bi ci biti. Waaye da nga koy kaaw deuxième bi, da ngeen di mbootante génn ci biti, arbitre bi wàll.
Moom ak kan la woon?
Gambien.
Mooy kii xoyantaan.
Xoyantaan, waaw.
Waaw.
Njoon ñu wax bi làmb ji jeexee ñu am ay problème. Njoon oo ma ne ma amooy jinne. Waaw.
Weddi la.
Weddi ma. Ma oo la de guerre de naka la laa la waxoon. Dina li ma bàyyi ma ñoon wax. Mu naa ma ne ko ñoon dina teg la quatre défaites. La vocal yi mu oowaat, mu sànniwaat vocal yi la dëgër, ma sànni ko vocal yi, mu sànniwaat ko bàyyi ma ñoon. Bàyyi ma ñoon ne ko lat kii day duur.
Bàyyi mooy bu moo.
Waaw, day fen. Non, loolu la wax. Non, c'est-à-dire lébu laa dama direct.
Waaw, dama direct.
Ma ne ko léegi nañ dawal. Ma Zarko am na benn magam tailleur bi rakkam la. Ma taal suma moto. Ma ne ko Zarko jarul muy ñaanu ci làmb ji. Njoon day teg la quatre défaites.
Quatre défaites.
Mu yóbbu Baba Ndione numéro 2, ma oo ko esaat Baba Ndione jël. Ma ne ko bu arbitre bi suulee Njaay Tin da koy juutal. Ah, Ndione mu amoon xel bu mu war a def bu arbitre bi suulee ñu juutal kooku.
Mu taal otom oo Lac de Guiers 2 ne ko nañ dem. Lac de Guiers 2 mu ngi may dégg. Sénégal nag da ngeen koy dugal, ñëpp a ngi koy dégg. Mu teg la kat dafa génn làmb, mais Njoon.
Kon yaa ko
Dama ne la ngoon Njoon su paree àndaat ak ndijaayam ja mu àndaloon jëli Maas Caw kama ko booleloon na ko yóbbul ma ko làmb ji nii lay demee, bu ñëwaatee dama koy tegleel quatre ndam.
Nii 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 bu ñëwaatee.
Bu ñëwaatee ku ko neex Bu ñëwaatee laa la wax.
Moom Baye Mandione.
Mu tegleel ko quatre ndam. La day ànd day jëli Lac de Guiers 2 moom mu doon transfert vocal. Ñu toog la toog. Ma ne ko jëlal ku la neex.
Mu teg la quatre victoire.
Ba muy Tahirou Sarr oto la ko digoon.
Waaw.
Ma ne ko Njoon oto bi yaa koy dawal. Bu la am da nga koy daan. Tahirou Sarr jox ko oto bi.
Jox nañ ko oto, waaw.
Njoon mu muy bëri jeeg Bébé Saloum oto bi est daan dawul.
Ok.
Ba nga laaj ma leneen.
Cey loolu.
Waaw.
Cey lébu bi.
Léegi am deux am maa ngi wax am deux rek, dama am sama benn boy bu tudd am deux seeraas la nekk ak mun a defar yàpp. Am maa ngi lay nuyu. Mais le 29 avril da ngeen def open press.
Waaw, le 29.
Alassane Djigui.
Waaw, le 29 avril.
Waaw.
Ba pare dama see gis seen xol Eumeu Sène ak Pokola ñooy bokk benn open press.
Eumeu Sène ak Pokola jour boobu.
Waaw, ñooy bokk benn open press, waaw, jour boobu stade Alassane Djigo.
La Bougar. Boobu de maa ngi foofu toog.
Mooy lundi bi ñëw bu stop rek. Daanaka ñoom daanaka ñoom lundi bi ñëw bu stop rek la.
Lundi bi waaw, mooy Bu si topp, ndeysaan.
Waaw, si la open press bi. Di wax ni waa Pikine nañ génn jàppale Eumeu Sène.
Open press.
Waa Guédiawaye génn jàppale Sa Thiès.
Waaw.
Adu làmb noonu la quoi.
Làmb noonu la.
Comme rek Guédiawaye am nañ dañoo war a génn en masse.
En masse.
Xam ne Sa Thiès bi mooy première grand combat mu war a bëre VIP. Te promoteur bu leen tëgg, macha Allah. Dafa bëgg tey bis bi ala doome. Te waa Pikine ñu war xam ne Eumeu Sène indi na leen façon ndam mu ne. Roi des arènes indi na leen lu ne, amatul bànneex bu mu leen mën a dabal quoi. Nañ génn accompagner ko, jàppale ko. Open press am ñëw accompagner ko, jàppale ko. Xam ne Eumeu Sène doomu Pikine la te doyen la quoi. Am na lu mu def Pikine quoi. Eumeu Sène nit waru ko neenal quoi. Borom xol bu nice la. Dama toog ak benn mbër Géejawaay démb, mu am benn wax bu am wax. Xam nga démb dama demoon écurie Waalo. Ma dem écurie Waalo, ma toog ak benn mbër ne ma du ma wax si combat Eumeu Sène ak Sa Thiès. Ma ne ko lu waral loolu? Mu ne ma Eumeu Sène dafa nekk nit ku baax. Damay mus a bokk fu ñu entraîné, ñu mu wàccee ma benn bërëb, yëkkati xaalis bu bari jox ma ko. May ngénte, mu ñëw sama kër, yëkkati xaalis bu bari jox ma ko, may sama yaay, may sama kii. Ma ne Eumeu Sène mënu wax si moom. Xoolal kàddu yu rafet yooyu. Nit ku dëkk ba biir Géejawaay di ko seedal Eumeu Sène.
Waaw, loolu am na solo.
Koo xam ne àdduna def lu rafet moo am. Affaire yi pour man làmb Iba Kane amul Pikine, amul Géejawaay. Maanaam lu rafet rek moo am solo.
Am solo.
Waaw, nañ rafetal rek. Ñun ko lu rek bëgg nañ sport mais xamuñu sport.
Dëgg.
Ñun dañoo jàpp ni yow boo bëgg bokkee gox bi, gox bi rek nga war a yem, loolu lu làmb.
Mais daal am nga yaakaar si combat bi?
Combat Eumeu Sène.
Eumeu Sène mi nga gis démb.
Non, Eumeu Sène moom macha Allah pare na moom.
Pokola.
Pokola, Liss Ndiago. Combat bu neex pare, Pokola pare na.
Jacob Balde.
Jacob Baldé, Albouri. Jacob Baldé am na combat bu mag. Waaw, am na combat bu mag a mag.
Da ngaa ragal Albouri?
Non, Albouri ndaanaan la, nit warul xeeb Albouri, champion la, ndaanaan la. Te toll na nu mu war a toll, macha Allah.
Toll na nu mu war a toll
Waaw, toll na nu mu war a toll, mais kii Jacob Baldé jàmbaar la.
Waaw.
Te jàmbaar boo bëggee doon jàmbaar da ngay daan jàmbaar.
Mooy daan jàmbaar, d'accord. Ah, jërëjëf am.
Waaw, jërëjëf.
Am nañu contentement. Bougar am ñu dugal sunu invité d'honneur bi muy Ousseynou Diop. Ousseynou Diop, nuyu naa la.
Alboury yor naa ko trois combats.
Trois combats yi nu mu def?
Dafa daan leket yi, am na leket boo gis muy am alxuraan di xonq, ma samay leket la, maa liggéey ci laa mu jooju.
Albouri yor nga ko trois combats.
Trois combats, trois.
Bii nag contre Jacob da nga ko yor.
Bii liggéeyu ma ci.
Ah, bii liggéeyu si.
Dañ am jafe-jafe.
Yéen ñaar.
Waaw, ay détails yu ndaw rek.
Waaw, léegi kan mooy Ousseynou Diop?
Non, Ousseynou Diop moo ne ci île bi rek toog.
Île ban?
Île Yoff.
Île Yoff.
Sama rawaan mu ngi ci île. Su ma sutee deret day tàkk jëppët. Heure boo amee temps rek ñu traversé ma man la loo mosul gis.
Île Yoff bi nga nekk.
Heure bu ngeen amee temps, man loolu pare naa, man nee naa la li ma yor kenn du ko laaj.
Yow si île bi ngay fanaan?
Non, damay samp, fa laa samp.
Nan la ñuy sampee?
Non, loolu moom du ay caaxaan quoi. Samp da ngay samp dëkkal jinne di ko dundal, di ko jox dara, moo war a rey yu bari.
Kon yow deret ngay liggéey?
Dara rek, si dara laay liggéey man, loolu dara du ma.
Da ngay rey bëy?
Nag.
Nag, xar.
Déggoo li ma la. Man ceddo laa.
Ah, yow ceddo nga.
It ba it laay julli.
It ba it. Tabaski ba tabaski.
Kase.
Korite ba korite.
Kase.
Te jullit nga?
Pire, mais ceddo laa. Li ma àndal a tax.
Ah, mais jullit nan la mën a nekkee ceddo? Loolu mënul nekk.
Ah, mais Ndeysaan, làmb li mu laaj boo ci liggéey génn nga diine. Loolu sax ci moo wax leen ko mbëri nañ bàyyi ñuy bind alxuraan di leen nax.
Kon da ngay def sacrifice yow?
Bu waaye si laa dëkk.
Sacrifice humain da nga koy def?
Non, du ma rey nit moom, doomu aadama.
Nag ak bëy fa laa taxaw.
Mais tey si jinne yi tey bu ñu la laajee jëlal ma bakkan i bakkan bi doo ko jël.
Ci àdduna fi laa bàyyi doomu aadama. Waaw, bi may nekk ak ñoom dafa am sart yu ma teg. Damay xëy war a def nag, ñu xëy sama njaganaay tegal ma 1 million. 1 million boobu nag lay doon.
Ñoom jinne yi tegal la ko.
Tegal ma ko, ma rey def sacrifice.
Yow ñaata jinne nga am?
Bon, am naa ñett.
Ñett, ay jigéen wala ay góor?
Non, benn ñaari góor, benn jigéen.
Ñaari góor, benn ñu am ñaata at?
Non, ñu ngi dund lu bari. Dañuy nekk ak man ba ma dee, ñu ànd ak sama njaboot, xool sama doom ki ma war a remplacer, ma ànd ak moom.
Ñoom nu ñu mel, jinne nu mu mel?
Non, nu ko neex lay ñëwee.
Day ñëwee jaan.
Li ñëw fii tàngal baraada bi, li ñëw fii baxal fii, wutil baraada nga teg ko fii ma baxal ko, nga def ndox mu sedd wala nga ni galaas ma taal ko. Li may def loolu si gën a ndaw, c'est des détails, ay yooyu c'est des détails.
Léegi yow jinne yi dañuy doxoon sa biir néeg, sa biir salon.
Nu fu ma leen oo ñu ñëw, bu indi woon galaas léegi ma def ko mu ne ko bëm mu sedd guy.
Bu Boucar.
Kon loolu.
Loo koy laaj?
Liggéey bi Maanaam liggéey bi, loo jàng la, loo tarbiwu la, loo donn la?
leneen la. Non, dama yor cosaan nag.
Ok.
Sama biir famille.
Ok, kon ndono la.
Waaw, noonu la, parce que suma seexu yaay dafa utal famille bi gétt nag. Ñoom su famille bi ko soxla rey. Mais am na su loo xam ne maa ko utal sama bopp, samp ko. Bu may doo ko démarré, dañ jàppoon ne li famille bi yor laa yor. Mais am na lu ci rax.
Am na lu ci rax.
Bi ma samp il dëkk lébu yi cosaan paay dan ne bu yorul dara
Dina faatu.
Du dundaat ñeent 3 weer, mais bu fa yàggee ndaanaan kullu faj rek.
Te yow ndaanaan nga.
Te yaakaar naa ne def naa 3 ans ci li ma yor.
Léegi lu mu bëgg xam sa diggante ak Lac de Guiers 2, nan la juddoo, nan nga nekkee sëriñu Lac de Guiers?
Lac de Guiers 2 maa ko jëli.
Yow yaa ko jëli?
Këram, mu xool ma reetaan, ñàkkal ma fayda.
Xeeb la.
Xeeb la.
Billaahi wallaahi taala la xeeb ma. Ma taal sama moto ñibbi. Am combat, mu laaj ma, ma wax ko mbër mi kii mooy jiit stade li lay géem boobu ñëwee nii lay demee, nii la nii lay daane. Lat di ma suivre. Lat bu muy taal otom ndaw di ñëw sama kër, boobu jaaxle na, boobu jummi na.
Moom ak kan la woon?
Non, bi muy taal otoom di ñëw sama kër, combat Balla Gaye 2 la, kii bi cumukaay Balla Gaye di tàkk. Ma ne ko Balla Gaye Bombardier da koy daan ba mu jaaxal. Sarax bi lii mooy tax Balla Gaye am ndam. Ñu oo Balla Gaye jëlul, la dëgër ñu oo ko jëlul. Balla Gaye liir sama audio def pa te sarax bi guru la woon, guru.
Guro. Dégg naa ko respecté sëriñ la nag Lac de Guiers.
Non, waaw, wax dëgg yàlla ñu ngi liggéey te vraiment mu ngi may indil ay nit, mu ngi may fay.
Te dégg naa lu mu wax dina ko def.
Waaw, gëm na ma te topp na ma it. Waaw, te maa ngi koy wan mu ngi gis, te mu ngi may boole ay nit, maa ngi leen di wan mu ngi gis.
Yow ban combat nga njëkk liggéey ak Lac?
Mais nag liggéey naa ko deux combats.
Ah, deux combats rek nga liggéey ak moom.
Deux combats.
Kon contre Boy Niang la ak contre Siteu?
Liggéey naa ko deux combats.
Contre Boy Niang ak Siteu.
Déggoo, liggéey naa ko deux combats. Ah, déggoo olof.
Waaw, moo tax ma lim ñaar yooyu.
Ñaari combat laa liggéey la dëgg, wan ko lu leer, wan waa Géejawaay lu leer.
Dëgg la.
Yaa ngi si xool benn jour Papa Boy Djiné génnul di classe la dëgër de.
Waaw.
Waaw, man maa ko waral. Sa combat soo ko bale ma tegal la lépp ba mu leer. Keroog Papa Boy Djiné 140 000 la ma bàyyi. Ñoo liggéey ba pare, mu war a jël si ay gàllañam pour mën a dem. Am ak Lac de Guiers problème ñëw, ma oo Lac de Guiers pour mu jël sa gàllañ.
Combat bi ñëwul aussi.
Bi mu demee humilié wuñu ko. Mu mer topp média yi di wax. Laamu nee naa ne añ defeere la ci man grand. Mooy seen laamu doo ko bëri si loolu amul sax ma dem ne bon.
Mais dem demee dañuy gis.
Dinaa la wax nag benn affaire, ku ñëw sama kër ak ni ma lay jumma la de.
Ba léegi nu ma laaj contre Lac de Guiers Boy Niang, Lac de Guiers Siteu, mais gis nañ ne Lac de Guiers daanul Boy Niang ci biir géew wala ainsi de suite. Lan la?
Waaw Non, Lac de Guiers lu muy sóor dafa bari. Loolu moom dinaa la ko wax.
Waaw.
Lac de Guiers lu muy sóor dafa bari. Day ñëw ba si géew bi xaw ma, mooy dafay calcul defet.
Mosoo am jafe-jafe ci combat, affaire yi jaxasoo ci yow nga di lijjante mu të nga dugg fu ne sarax yi des fois affaire yi.
Non, Man Non, man dara rek, man su ma rendee su may bëy na la lii la làmb ñuy demee, demal nga toog nga xawal te noonu lay demee. Su ma la nee hey nga ne ma may la suba nga may jàpp mbaa nga bàyyi ma, xamal ni Aluma.
Aluma.
Contre Boy Niang dañ nga si coono Lac de Guiers Boy Niang.
Li ngay wax bari sori na. Lac Rose Fils de Balla. Lu ko mais Fils de Balla moo mën téeméeri Lac Rose lu ko rey. Non, yow li ngay laaj sori na.
Waaw, Sénégal yëpp moom Fils de Balla favori
Non, li ngay laaj dafa sori. Iba C'est des détails.
Mais kon Siteu sonn nga si, liggéey nga ba sonn. Kon Siteu liggéey ko yomb.
Séeréer lu mu sànni dama koy dindi. Wax dëgg olof la dëgg de, dama ne ko boy si tey dañuy miile heure nangam, heure boobu mu dégg moto yi di xandal bi koñam, gars yi di gas di miile. Ay looy yëg yëmu ko.
Siteu jàpp ko yomb na Siteu.
Waaw, Siteu ñetti ile ko ngemb, combat dama pare woon mystiquement, taxawoon fu óor.
Moom Siteu.
Bi Maxime Bargane génnee na ñooy njëkk a daan Siteu, ñooy njëkk a daan Lac de Guiers. La da koy déglu rek ooma. Ah, ma ne ko day wax lu ko neex rek. Nañ ma taalal ñetti pegg stade yi li ma soxla. Soo xoolee bi ñuy dar dernier gàllaaj bu ma defee kii bi ba pare, dama oo ñetti booy. Ma ne Lac de Guiers mu naa booy nañ génn taalal ma pegg stade yi. Mais loolu su duggoon rek Lac de Guiers day daanu kat ak bu ko jaaxal. Mais loolu dama ko daa ko duggul si stade bi. Kon man sama ndaanaan yaakaar naa ne kenn laam laamee.
Mais Lac de Guiers li nga ñëw fii nii, est-ce que neex na ko?
Non, Lac bëggul kenn xam ma nag man, c'est-à-dire da nga am noo mel ak man rek ma ñëw. Te ni ma mel ak yow nii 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 nii, léegi nii jot naa ñaari message yoo xam ne bii 150 000 la, bii 200 000, ay liggéey yu ma war a liggéey. Léegi léegi moom laa doon diir sànq.
Mais Lac moom bëggul woon nga feeñ.
Non, mu bëggul ma feeñ fenn.
Bëggul nga feeñ.
Sëriñ mbëri nag dégg naa des fois dañuy fiir ci seen sëriñ yi.
Waaw, dëgg la, c'est que naanaan dëgg dañ koy nëbbu. Soo xoolee man.
Mais loolu yéen arrangé wu leen.
Soo non, man am na non garaaw.
Parce que li ngay dundee aussi benn mbër dina ko mën a jox.
Non, Am naa ñaari kër, maa ngi dëkk sama gàlle. Sama famille laa nekkal, lu yow ma aw ma problème, du ma arnaqueur yi ne si TikTok bi di wër kuñ nax ak yooyu, c'est des détails. O tey o ay nit ñu nekkal la si dëkk bi di wu feebaram fi mu toll, nga génn ne su borom paa bi yor yat bi di fen et cetera, di teg loo xam ne du dëgg. Man doxew ma noonu quoi.
Doxew noonu.
Non, man doxew ma noonu. Man da ngay liggéeylu nii la ak lii, dafa lii nga am lii, jeex na ma sami.
Waaye léegi lu ma bëgg xam, Lac de Guiers daa gàddaay, daa bàyyi làmb wala?
Non, la day ñëw.
Ah, mais gisuñu ko. Gars yaa ngi tëgg combat.
Non,
Mais yëg nga ay problème am problème yi.
Mais yooyu sax yooyu, mais problème mënta ñàkk parce que Abdou Salaam la nekk la. Abdou Salaam ñëw nañ ba si man, ñoom ànd nañ ñaati yoon sama kër. Mais erreur mënta ñàkk rek. Mais loolu Abdou Salaam la rek. Mais lat, c'est-à-dire Abdou Salaam moo ko dugal, mais loolu lat da ciy génn. Yow doo am ngemb di daanu.
Ah, ñi ne am na plainte bu koy xaar.
Non, yooyu dañ koy saafara, loolu du xaalis. Ay, loolu du problème, yooyu moom lu ñuy saafara.
Moom ma dégg bëriwul de.
Non, dépassé na loolu sax, mais loolu du cas quoi.
Loolu du cas. Léegi wàllu bu Lac de Guiers bëreem, fan la Lac de Guiers avenir am si làmb, kan mooy daan Lac?
Non, Lac de Guiers 2 am na lu ma ko waxoon ne si kenn moo lay dab, bu la demee dafa lay daan, Serigne Ndiaye.
Ah.
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Su ko dawee da koy daan.
Serigne Ndiaye bu dawee Lac.
Lac de Guiers 2 da koy daan, te du ren la ñuy bëre, Serigne Ndiaye bu Fass.
Reug Reug bi gars yi naan mook Lac de Guiers ndax bëri bëri, ñi naan Reug Reug kese moom daan Lac de
Moom mooy daan
Champion grand.
Guiers, waaw.
Combat bu taxawee dinaa ñëwaat fii.
Waaw.
Nga la nangam ak nangam. Nee na làmb ji déroulé Sénégal yëpp di ma déglu.
Non, man du ma comprendre, dafa ne Serigne Ndiaye moom mooy daani Lac.
Mooy daan Lac de Guiers, loolu la wax.
Serigne Ndiaye 2 boo koy dab.
Moo koy dab daan ko.
Te du ren.
Mais du ren bii.
Non. Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye il faut ñu encadrer ko, sinon rek gars yi pasakal ko.
Léegi prochain combat Lac. Waaye léegi Lac amul combat, fan la jëm?
Non, dina jël combat.
Dina jël.
Ndax ñaata at ñu ngi bëgg mu daanu, loolu défense waxoon nañ ci. Waaw, nee naa nag bu rëy si bés bu rëy lañ koy rey. Am na yoo xam ne c'est des détails. La dëgg du mbër moo xam da nga koy kooku da nga koy jàpp fayoo ko daan ko. Combat am ak Siteu, gis nga entraîné bi.
Waaw.
Bu mu ñëwee gis nga ne làmb ji déroulé. Parce que da doon daw. Am na benn moment la waroon na mën jeexal làmb ji.
Dëgg la.
Mais jokkoo guñ ko jokkoo ak détails yi ak wax ji. Ak feebar yi ko sànni woon.
Loolu am na.
Toogal toogal say tànk. Mooy yàq dindi kat appui fi mu waroon daanu kat ak net laa ñëw tojol ko def fa deret bu nëb 45 jours. Soo xoolee deret bi mooy soto lekket gi, gars yi ñu ngi taf seen bakket. Man si biir deret lay liggéey.
Ci biir deret.
Ma ne ko laat mu ne ah, ma ne ko fi nga def kat appui nii nii. Fii nga fi ñu wàcc nii mu def deret bi nii, fi nga waroon daanu kat appui. Te moment boobu Siteu bu ñëwee fa lay teg cumukaayam, te Siteu bu ñëwee fa lay teg cumukaayam, te Siteu séeréer si waxoon nañ ko lu leer. Nañ.
Léegi lu mu bëgg xam, Lac dina nekk roi des arènes?
Waaw, non, mën na ko nekk nag.
Mën na ko.
Waaw, mën na ko, waaw, mën na ko nekk su gars yi nangoo bëre ak moom, mais instant yi làmb ji Lac ñu koy xeex dafa bari, tu vois, te moom wax la dëgg. Lac micro central sax bëgguñu ko, ñu koy xeex ci làmb dafa bari.
Bul tax Lac di daw journaliste.
Non, non, ñu koy xeex, non, dëgg la, du ma fen. Lac de Guiers 2 maa ngi moom grand li ñuy waxtaan àdduna la. Te jël téléphone every day, every time, lan moo xew ak kii, ma ne ko moytul diw, moytul diw, bu ndawalee mu gis loolu.
Mais est-ce que loolu moo tax Lac Xaw a sceptique.
Munul. Waaw.
Wóolul kenn parce que keroog mu naan bu ma benn journaliste jege, bu ma kenn jege affaire
Wóolul kenn, wóolul Iba Kane, wóolul Boucar.
Dama koy tegal lu leer nañ.
Moo taxoon mu naan bu ma kenn jege.
Dama naa ko lan diw ak diw moytul nangam ak nangam, diw dina génn.
Mais Ousseynou, loolu est-ce que wóor na?
La dëgg bi ko Ama Baldé di génn di dëkk, dama ko oo na ko lat ma ne ah, ma ne ko dat sangam Ama Baldé dina génn dëkk la.
Amadou, bu mu mënoon dugal Lac de Guiers de Téléphone.
Dugal ko. Dugal ko, dugal ko, oko oko oko.
Ah.
Oko, non, oko.
Ah, man Lac, est-ce que Ah.
Capp ko, non, di nga ko jot téléphone am bi. Di nga ko jot.
Non, moom kay mu jot ko mooy gën a yomb yow nga jot ko.
Ah.
Ne ko ñaa ngi maa ngi Iba Kane ak Boucar rek ba xam ne lay wax rek.
Ah.
Ne ko maa ngi en direct Lutte TV, ñu ngi lay waxtaanee.
Man de Lac, est-ce que Lac dina ma jël?
Ah.
Nga bàyyi ma
Est-ce que Lac dina ma jël? Lac, Lac, Lac.
Aka naqaree jot.
Lac daa naqaree jot de.
Ah.
Lac daa naqaree jot de kii.
Mais ñu ngi ñu ngi nuyu aussi ñuy commentaire si ligne bi.
Ah, gars yi, mais am nañu am na xam naa ñoo xam ne ñi dañuy ànd ak moom, ñuy weddi ko de, xam naa.
Moom Miss Diop. Babacar Sall, Babacar Saw, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Mamadou Diop Momis Omzo bu Garga sama waaj, ah, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la ziar vraiment. Alioune Faye.
Damay ragal du jël de.
Dina jël.
Fallou Sarr, gars yi commenté ne si ligne bi yëpp, vraiment ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mohamed Sey di leen di ziar ba Ousmane, ah, jaamu séeréer, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Lac heure bi mu ngi nelaw. Mais Ousseynou, balaa Lac xam naa moom, man moom gëm naa ne du jël parce que Lac moom daa naqaree jot.
Non, dina jël.
Li ma jàpp, non, Lac mu ngi sonné. Jour combat Sa Thiès Reug Reug, lan moo xew foofu?
Non, li may xew gis nga ko.
Lan moo fa, mais ba bëgg ne lan nga fa def? Parce que yaa andi Sa Thiès, bokk nga si ñi andi Sa
Mais jàpp ko, liggéey si. Téye rawaanu waa ji.
Waaw.
Xam nga séeréer si dañu génnoon ne Reug Reug neexul jàpp.
Waaw.
Reug Reug moo gën a neex a jàpp Ismaïla Yaasin si boo amee xam-xam. Xaw ma nag boo xamul.
Waaw.
Mais soo amee xam-xam, danga koy téye.
Waaw. Da nga koy téye.
Soo amul xam-xam nag, mënoo téye nit ki.
C'est vrai.
Nee naa la du alxuraan.
Waaw.
Mooy dox ci làmb. Làmb il faut nga nekk ceddo.
Il faut nga nekk
Parce que li mu laaj lépp soo ko liggéeyee génn nga diine. Làmb boo ci liggéeyee ba téye mbër mi, suñu borom daf lay mus, kon baaxul. Moo tax boo ci liggéey.
Boucar, loo ko laaj?
Ba nga laaj ma leneen.
Mës nga am déception ci mbër?
Waaw, dal na ma benn yoon, mais après dama ko gérer.
Xanaa bàyyi ma ñoon bi la wala?
Non, dal na ma benn yoon, mais du ma wax, dama koy fin.
Mais daa mel ni da ngay fayantoo de, daa mel ni yow doo baale quoi, doo baale quoi. Maanaam mbër bu la def dara, maanaam da nga koy bëgg a won ne.
Man mbër- Waaw, loolu waaw, parce que loolu benn yoon la si bàyyi ma ñoon, mais après li si des bi ma ko defee dama muñ quoi, parce que dama xam ne mbër moo baaxoo lii.
Waaw. Mais Papa Boy Djiné, da nga ne fii dañ ko humilier wala loolu, wala yow liggéeyaloo ko?
Non.
Wala yow liggéeyaloo ko lu bon?
Non, jox na ma xaalisam mais jël sewul.
Ah, jël sul ay gàllaajam quoi.
Soo liggéeyee ba pare.
Ok.
Waa ji ma mbër mi war a ñëw jël si ay gàllaaj, ñu jël sew ko.
Ok.
Léegi combat Sa Thiès Eumeu Sène bi nag, da nga siy liggéey?
Waaw, non, bu ñu nee suba la.
Bu ñëwee suba la.
Ni suba la.
Waaw, bu ne man bu nee suba la laay liggéey ci làmb. Loolu wax naa leen ko, bu sëriñ yi liggéeyee ba pare ba ñu diw rey daan, diw moo jekkoo diw ni.
Nga ñëw tas carte gi.
Ci laay ñëw tas carte bi.
Li li ngay def moo diis ba tax ba bëggoo ko teel a def mbër bi wala?
Ci laay def li may def suba Def sacrifice yi.
C'est loolu, c'est lébu bi.
Yow sa njëg ñaata la? Ñaata pour yow tey pour engager la, ñaata la la war a fay?
Non, man samay sacrifice, man ay falaa falaa engagé wu ma de, man liggéeyantuwuma. Parce que boo ñëwee yor sa 100 000, sa 200 000, dama la koy wan ne la mu ngi nii. Man da ngay jënd set bëy, bëy bu nekk 55 000.
Set bëy.
Set bëy, bëy bu nekk 55 000, ça fait combien?
Loolu ngay liggéeyee làmb?
Non, loolu dama ciy mooy samay commencement liggéey. Wala nga jënd Mu la ne wala nga jënd say bëy nga indi ma rey, def samay sacrifice na la soo gisee nga may fay.
Ah, muy làmb wala leneen.
Képp ku ma liggéeyal soo gisee nga may fay laa lay wax.
Kon yow loolu mooy sa wax.
Waaw, samay sarax ngay def nga gis fay.
Mës nga liggéeyal Ama Baldé?
Non.
Kon Modou Lo liggéey.
Liggéey naa seen benn booy, doomu Jules Baldé bi.
Babacar.
Waaw, kooku liggéey naa ko benn ndam.
Ama Baldé mës nga ko liggéeyal?
Non, avant mosuma ko liggéeyal.
Kon Modou Lo woo na la wax si combat wala xamu la?
Non, ko du Modou Lo, man dama ne gars yi day daanu nii lay daanoo, pare naa ci liggéey bi.
Liggéey si.
Non, liggéey.
Boy Niang Modou Lo, Boy Niang Modou Lo.
Boo ñaa am na lu ma seexal ko dëggoon, foofu laa lay taxaw, déggoo li ma la tegal.
Ah.
Waaw.
Mais liggéey nga si combat boobu?
Non, déggoo li ma la tegal, liggéey naa ci. Mais loolu père dëggoon xam na, man xam naa.
Liggéey nga si combat boobu?
Liggéey naa ci.
Say bagage mu ngi woon si combat bi?
Non, dañ def erreur ñoom. Moom boo waree daanu cuune ngay doon. Bu samay bagage ñëwoon nga gis lu garaaw.
Mais Modou Lo moom munoo
Sëriñ ñoo bari woon. Ñu waaw.
Mais Modou Lo moom munoo ko daal.
Mais sama bagage boobu gisoon ci digg géew bi, sama kànnaar bi ñëw, lekk bi ñëw. Booy ñaa sangoo ko ba pare daw wër kànnaar bi, daw tëj ko. Dox si ko waañ nga gis lu yéeme, mais ñëw boo waree daanu cuune ngay doon.
Mais Modou Lo moom munoo ko daal.
Bañ a mën daal Modou Lo na jël sa xam xool na Sa Thiès baaxul mu daw, xool na Reug Reug baaxul mu daw, nga ne mënoo ko daal.
Mais Reug Reug moom doo ko liggéeyal.
Non, du ma ko liggéeyal.
Waaw, kon kay loolu sa yoon newu si combat boobu.
Non, sama yoon ban buy nii.
Modou Lo Reug Reug, loolu sa yoon newu si.
Si Modou Lo Reug Reug sama yoon nekku si, mais ñoom dañ ko xool baaxul.
Mais Modou Lo day yàgg ak couronne bi nii.
Modou Lo day xool làmb doo ko jël.
Waaw, ma ne day yàgg.
Day xool làmb bu mu óor que ne lii baax na mu jël. Wala déggoo olof.
Am loo koy laaj.
Question bu ma koy laaj.
Waaw.
Mooy comme la.